Waaw sëñ bi, dañuy laaj ngëneelu julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, lan mooy dëgg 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 njëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Njëriñ yi moom kenn mënu ko lim fii ba timis buñ fi toogoon duñ ko wax. Waaw, liñ ci wax rek ci gàttal mooy li ci ëpp solo mooy dañ la sopp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne ci xëcc. Ko sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sab xol, te ku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sab xol, Yàlla du la mbugal. Te ëllëg képp koo xam ne am na fa jafe-jafe rek, am mbugal ak ku koy teg ci ay bàkkaar wala ay njuumte, ay rëcc-rëcc wala ak mooy Yàlla, yooyu yépp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit dan la ko faral.
Àq yi nga amal sa moroomi jullit, waaw, ndax am na salaatu boo xam si ku ko def rek mën nañ laa jéggal àq yooyu.
Ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doole ji tax na maanaam ëllëg kenn du ko faye àq, kenn du ko faye àq. Maanaam boo yoreloon ay jaam àq, dañuy wax ne sa li dox sa digganteeg sa moroomum jaam, Yàlla du la ko jégal, jaam bi rek moo la ko mën a jégal. Li Yàlla nag li dox sa digganteeg moom lu mu rëy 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 mën na la ko jégal, ba ci bokkaale sax boo ko tuubee mu jégal la ko. Waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag moom ëllëg buñ boo fayee ba jeexal tamit kenn du ko laal, loolu mu sëyëf la, kenn du ko jox kenn, kenn du ko jox kenn. Loolu bokk na ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye salaatu moom kenn du ko jël di ko fayee kenn. Léegi nag ngir nag sa moroomum jullit moom yi, sa moroomum jàmm moom yi jéggal la, man li ci sama xalaat ma war la ko conseiller mooy ngay def ay dog ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yéene ñi nga ameel àq ñëpp, ñaan Yàlla mu def ko ci seenu téere, bu ëllëgee ñoom ñu mën laa jégal buñ ca gisee lool, ndax mënoo leen a tooñ tooñ ak ba war leen a fay ci lu toll noona, ci lu toll ne daraje salaatu yooyu nga leen nga wax suñu borom mu def ko ci seen téere yooyu. Moo tax di ci sàkk ab dog bis bu set, di ñaan suñu borom mu def ko ci ñi nga yoreel àq ñëpp, àq joo yëg ak joo yëgu, koo xam ak koo xam, ndax kat àq mën ko yore sax kenn te yëgoo ko, mën ko yore kenn sax te xamoo ko, rawatina nag ñi jiitu ji nga xam ne moom mënatoo toog ak ñoom di leen jéggul ci leen, ngay ñaan suñu borom mu def ko ci seeni téere. Moo tax yaakaar naa koo ko defal ci téereem ëllëg bu ko xoolee dana la jéggal loo ko amee.
Borom day ëlbatikuwaat defal la ci ay yiw, fay la ci ay yiw, bind ko ba noppi tam ci téere jëf kooku mu nekk ñaari yoon. Ndax kon noonu lay demee wala boo ko yéenee rek suñu borom kooku rek la koy bindal?
Waaw soxna si, laaj bu am solo la. Continuité la ci question bi jàll. Dëgg la, boo jëlee yoolub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam nga yéene ko sa mbokkum jullit, donte sax ameeloo ko àq wala ameelu la àq, lu mel ne sa waajur wala ku baax ku fi jógee wala sax sab xarit wala ku mën a doon rek, nga yéene ko suñu borom defal ko ci téere, loolu da nga ci am ñaari yool. Da nga am yoolub salaatu ala nabi gi, da nga am yoolub tamit def gi lu baax nga xam ne yow yaa ko may. Waaw, la yaa ko may, yool boobee da nga ko ci am, muy jëf ju baax jooji boole koog yoolub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, da nga ci am ñaari yool yëpp. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam egg na ci darajaam, yow mi koy def sax sa doom sa sët ñëpp a cay jariñu, même boo leen ko yéenewut sax def gi nga koy def rek ñoom danañ ca jariñu, sa doom ba ca say sët ñoom ñëpp danañ ci jariñu.